Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Mbër mii di Lac de Guiers numéro 2 nag, moom nag actuellement police ña ngi koy wër ngir nag mbirum visa, maanaam koo xam ne la ab tailleur la, moom dafa bëggoon a tukki, waaye nag bi nga xamee ne jaar na si Lac de Guiers numéro 2 mi, da ko wax que ne nag moom am na ko ku ko mën a jàppale daal ba mu mën a dem. Ba mu jotoon ko wax que ne nag 4 millions la ko yóbboo, mu daal di dugaloon 3 millions 500, waroon koo dellu dolli 500 000, waaye boobu ba léegi daal moom déggut Lac de Guiers 2 ba tey. Lu ñu mel nag tax mu daal di dem nag fële sa tribunal bu Pikine, daal di nag jébbal ab plainte procureur bu waa tribunal de Pikine ngir nag moom mi di Lac de Guiers numéro 2, mbir mi mu daal di koy ñu daal di koy leeral. Moo tax nag police nag daal di nay dem wëri ji Lac de Guiers numéro 2, te ba ñu demee fële sa këram sax nag, moom mi di Lac de Guiers numéro 2 fekk ñu ko fa. Kon nag police bu Géejawaay moo ngay wër mbër mi nga xam ne moo di Lac de Guiers numéro 2. Leneen beneen xibaar, CAN 2023 bay am fële sa Côte d'Ivoire, moom mi di Vincent Aboubakar, attaquant bu Cameroun bi nga xam ne nag ràññee nañ ko lool lool sax. Moom mi di Vincent Aboubakar nga xam ne nag moo nekkoon meilleur buteur si CAN bi nga xam ne moo weesu, moom Vincent Aboubakar nag du mën a bokk si CAN bi nga xam ne nag moom la ñuy amal, mu war a tàmbale sax si kanam Côte d'Ivoire di ko jouer ak équipe bi nga xam ne moo di Guinée. Li ko waral nag mooy dafa blessé si entraînement yi nga xam ne nag doon nañ ko amal démb. Mu nekk nag triste nouvelle boo xam ne dal na Cameroun, ndax nag ñoom seen attaquant bi daal amoon nañ yaakaar si moom lool sax. 13 janvier 2024, 13 janvier 1984 la Walfadjri daal di taxaw. Groupe Walfadjri nag tey jii la ñuy féete seen 40 at, maanaam nag 40 ans gannaaw ba nga xamee ne taxaw na ba léegi. Kii di El Hadji Sidy Lamine Niass, ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko, jégal ko, xaare ko àjjanaay firdawsi. Moom nag moo taxawaloon lu ni mel, ànd si nag ak ay jàmbaar. Moom El Hadji Sidy Lamine Niass mu ngi taxawal lu ni mel. Walf TV moom mu ngi ëgsi 2006 mois de décembre. Walf FM 1997 la ko daal di taxawal. Mu nekk nag liggéey bu am solo bu Walf di def si Sénégal. Walf ñu daal di koy tudde sax télé askan bi, télé bi nga xam ne nag moom mooy wone li askan bi di ñàkk, li nga xam ne dañ koy soxla ak gox yi nga xam ne lu bari dañ koy manqué, Walf di leen fa fekk di wone lu ni mel. Moo tax ñu tudde ko télé askan bi. Moom mooy télé bi nga xam ne daal nekkalu fi ma Samba wala ma Demba, waaye askan bi la fi nekkal.